ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Tey mooy sunu bindu juróomeel ci sunu qasida alhamziyatu lil allaama al Busayri rahimahullahu taala wa radiya anhu. Al Busayri mi ngi tàmbalee ñun ci fi muy waxe ne wa badat fi radaa'ihi mucjisaatun laysa fiha an il uyuuni xafaa'u. Wa badat feeñ na fi radaa'ihi ci ak nàmpam, mucjisaatun ay kiimaan, laysa fiha yoo xam ne déet mu fay nekk, laysa fiha déet muy nekk ca kiimaan yooyee, xafaa un génn nëbbu anil uyuuni walis bët yi. Wa badat feeñ na fi radaa'ihi ci ak nàmpalam moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mucjisaatun ay kiimaan, laysa fiha yoo xam ne déet muy nekk ca kiimaan ya, xafaawun ak nëbbu anil uyuuni walis bët yi. Ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam léppam kiimaan la, ba ca ba muy nàmp sax ci soxna su baax sa Xalimatu Saadiya, ci biir nàmp gi am na ay kiimaan yu ca feeñ yoo xam ne yu leer nàññi la. Maanaa daa bokkoon ci aaday arab yi mooy ñoom daawuñu nàmpal seen doom. Buñ masaan am doom dañ ko yóbbu ci àll ba, wut jigéen ju baax joo xam ne naw nañ ay jikkoom, su ko defee kooka nàmpalal leen ko ba keroog mu fer. Lañ jublu ca loola mooy dañuy gis ne waa àll bi ñooy gën a rafet jikko, ñooy gën a doylu, ñooy gën a amul njàmbaar, waaye ñooy gën a dégg làkk wi tamit, ñooy gën a dégg làkk wi. Xawma léegi, waaye ba àll ba ab àll daan àlle dëgg-dëgg, ba àll daan baax, bu masaan dem ci àll bi da ngay fekk dañuy tabe, dañuy baax, dañuy yéwén. Boo fa nekkee gan bu añ jotee kër yépp daanaka ñoo lay tibbal, ñoo lay tibbal. Boo ñibbi tamit lu ne danañ la ko may, mën nañ laa may ak jur. Seeni gonet dañuy jàmbaare, duñu yembare, waaye dañuy am jom tamit. Duñu mel ne gone yi nga xam ne dañuy nekk ci biir dëkk bi lu ci ëpp nga xam ne dañuy defe ne rek wàllu sol lu rafet ak yooyu rek daanaka mooy àdduna. Kon looloo taxoon ñu daan jël gone daa ko yóbbu ci àll ba, su ko defee nag day dégg làkk wi dëggantaan, ni nga xam ne boo demee ci taaxe duñ làkk làkk wi dëgg, dañuy jaxase rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom it loolu dal na ko, dañ koy jëloon jox ko soxna su baax suñu tuddee Xalimatu Saadiya, na ko Yàlla fayal, mu di ko nàmpal. Nàmp googee mu doon nàmpe ca moom nag la wax ne am na ay kiimaan yu ca feeñe. Moo ma badat feeñ na fi radaa'ihi ci nàmpam ga moom yonent bi mu'jisaatun ay kiimaan, ay xotti baax, laysa fiihaa yoo xam ne déet mu cay nekk xafaaw na genn nëbbu anil uyuuni walis badiya. Moom lay wax noonu, nee na is abathu mooy bam ko bañee, murdiaatun way nàmpal yu jigéen ya, li yutmihi ngir ak jirimam. Xul na wax nañu ñoom nàmpalkat yu jigéen ne maa fil yatiimi déet muy nekk ci jirim bi xanaa on benn koom an naa walis ñu. Dada am ñoo xam ne dañ daan jóge ci àll ba di ñëw ci taax yi di wut xale bu ñu nàmpal. Ñoom ay jigéen lañu ñoo xam ne seen ween am na soow, ni ki dañoo am doom, am doom ju ñu nàmpal, su ko defee dañ ciy profité di nàmpale, di nàmpale ñu leen di fay. Bañ ñëwee nag ku nekk di wut kum nàmpal, biñ leen présenté yonante bi ne leen kii de daa bëgg ko ko nàmpal, dañoo lànk. Ndax lan? Dañoo laaj ne ana baayam, ñu ne baayam faatu nañu, ne ah kii ab jirim la, ki baayam faatu moom bu ñu ko nàmpalee kon daanaka duñ am ku ñu fay, kon ñii ay kii ay mbokkam dañoo ñàkk. Gis nga dañ koo bañ. Bu la neexee nga ne is fàttalikul abathu ba mu ko bañee, wala nga ne is abathu jamono jam ko bañee, murdiaatun way nàmpal yu jigéen yi, li yutumihi, lu tax ñu bañ ko, li yutumihi ngir ak jirimam. Xul nañu wax ne maa fil yatiimi déet muy nekk ci jirim bi xanaa on benn koom an naa walis ñu. Fa atathu mu daal di dikkale yonante bi, mu daal di ñëw ci moom fataatun gone gu jigéen min ali saadin gu bokk ci njabootuk Saad. Xat abat ha koo xam ne moom it bañoon na ko moom ndaw si, arrudaa way nàmpalu ya, li faqriha ngir ak ñànka, ngir ak ñàkkam.
Rudaa way nàmpalu ya li faqriha ngir ak ñàkkam. Maanaam suñ borom dafa def kiimaan. Bi nga xamee ne yonante bi nàmpalkat yu jigéen yi nga xam ne ñoo daan nàmpal ñu leen fay dañ koo bañ ne dafa ñàkk, buñ ko nàmpalee duñ ci mën a jële xaalis bu bari. Dafa am gone gu jigéen yu tudd Xalimatu Saadiya. Moo tax ma ne gone gu jigéen goo xam ne mi ngi bokk ci njabootuk Saad, ak Saad ak giir la. Moom daal di ñëw daal ne kon jox leen ma yonante bi sallallahu alayhi wasallam, man mën naa koo nàmpal te it sax dama koy nàmpal rek ngir Yàlla. Kon jirim la amut lu mu fayee, man mën naa koo nàmpal ngir Yàlla. Waaye kiimaan bi ci nekk mooy moom mii ne day nàmpal yonante bi sallallahu alayhi wasallam gratuitement. Moom it jigéen ñi nga xam dañoo yor doom yu ñu bëgg ku leen ko nàmpalal dañ koo bañoon ngir ne moom daa ñàkk. Waaw, dañ koo xeeb. Maanaam moom dafa jógee ci àll ba ñëw di wut kum nàmpal. Jigéen ñu tedd ñi nga xam dañoo yor ay doom bëgg ku leen ko nàmpalal, dañ ne ñoom keneen lañ koy jox waaye duñ ko jox Xalima. Ndax lan? Dañ koo xeeb. Dañu Alima moom daa ñàkk, xëy na boo ko joxee seen doom man naam bu fa demee du dund na war a dund nangam nangam, dañ koo xeeb. Kon ñaar ñu ñu xeeb la. Ñii dañoo xeeb yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne dafa jirim, kon ñun duñ ko nàmpal ndax duñ ci jëleem koom. Ñi bëgg ku leen nàmpalal seen doom ñoom it dañoo xeeb Alima, Xalimatu Saadiya, ndax nee na daa ñàkk, nee na daa ñàkk. Ndax booba Alima ak borom këram ay sàmm lañu woon, te seen jur daanaka jur yooyu sóoruñu woon, meluñu woon nañu war a mel. Moo tax mu ne fa atathu, mu dikkal yonante bi, fataatun, gone gu jigéen, min ali saadin, gu bàyyikoo ci famille Saad, njabootuk Saad. Moom it xat abat haa, bañoon na ko, arrudaa, way nàmpalu ya, ñay sàkku ku leen nàmpalal seen doom, dañ koo bañ. Lu tax? Li faqriha, ngir ak ñàkkam. Kee dañ ko bañ ngir ak ñàkk, kii dañ ko bañ ngir ak ñàkk. Waaw, kon nag ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wettali moom buñ dajee day daal di yomb. Ardaathu, nàmpal na yonant bi moom Alima, libaanaha, sawom ma. Moom it fa saqatha, mu daat koy màndal, wa baniha, ak i doomam, ashaau, gàtt ya, albaanahunna, seeni soow. Nee na suñ borom moo xereñ. Bi Alima jëlee yonant bi sallallahu alayhi wasallam fas yéene koo nàmpal ngir Yàlla, Yàlla dafa mel ne ku fay Alima. Nu mu ko fayee? Mooy Xalimatu Saadiya daa amoon ay gàtt yoo xam ne amuñ soow, gàtt yu màggat yoo xam ne seeni ween amut, seen batt amut soow. Yàlla def barke ca gàtt ya, seen ween wa daal di fees dell ak soow. Alima nag di dunde ci soowum gàtt yi, di ci dundal ak njabootam. Loolu la bëgg a wax. Mu ne ba mu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko nàmpal, di ko jox am soowam rek, Yàlla da koo fay am soow. Mooy lan? Daa def barke ci ay gàttam, gàttam yi daawuñ am soow de, waaye seen dangay jekk-jekk rek seen ween yi fees dell ak i soow. Alima nag léegi kon li muy soow mi muy jox yonent bi, Yàlla mi ngi ko koy fay ci gàtt yi, waaye nag mi ngi ci dund, di ci dundal ay doomam, bal di ca jaay sax bu ko neexee. Wala ardaatu, nàmpal na ko, mooy nàmpal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Alima, libaanaha, soowam ma, fa saqatha, moom it mu daat koy màndal moom Alima, mu daat koy màndal, wa banniha, ak i doomam, ashaau, gàtt ya, albaanahunna, seeni soow. Asbaxat, xëyoon nañu ñoom gàtt ya, suwalan, di way njaake. Njaake mooy seen ween yi wow koŋ, amul dara soow nekku ca, mooy njaake. Ijaafan, di way làpp. Wa am sat, tañu gontu, maa biha, déet muy nekk ci ñoom gàtt yi, shaa'ilun, aji njaake, wala aji faaw, du caaginu aji làpp. Maanaam Xalimatu Saadiya bi muy xëy nga ne dajeegut ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jur yi mu yoroon, xar ak bëy yi mu yoroon, seen ween yi dafa wowoon koŋ, borom dañoo loof. Waaye naka mu jël yonente bi andi ko ci kër gi rek, gàtt yi jekki-jekki seen batt yi, seen ween yi fees dell ak soow, ñu mën koo ratt, mën cee jariñu. Loolu lu ko waral mooy barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne asbaxat, dañoo xëyoon ñoom gàtt yi, suwalan, di ay njaake, ay jaafan, di way làpp, wa am sat, ñu gont, mooy bi yonent bi ñëwee, maa biha, déet muy nekk ci ñoom, shaa'ilun, benn njaake, wala aji faaw, du caaginu aji làpp. Ngir lan? Ngir barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee ñu Xalimatu Saadiya sax bi muy dem, maanaam bi muy xëy di wut kum nàmpale ànd ak moroomi jigéenam yooyu, am mbaam mu tumuranke la waroon. Nga ne ñee dañ koy raw lu sori di ko xaar, naa ko yow sa mbaam mi daa yeex, ndax mbaam mi dafa suur. Waaye naka mbaam mi Alima daal di gàddu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, yonante bi war ci kaw mbaam mi rek, mbaam mi di daw xel yoo xam ne romb ñoom seen mbaam yaak seen leen waroon.
Mujj gi ñu naan ko xanaa mbaam mii moom bokkut ak mi nga waroon bi ngay dem, ndax booba dafa loofoon ba mënta dox, tey nga ñëw di ñu roppi. Loolu lépp ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag axsaba naat na ala aysu dunduga indaha fa moom Alimatu Saadiya baxda maxlin ginnaaw ab bekkoor isxadaa ba mu xëyee li nabi di ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xisaa un ak dund min haaj di bàyyi ko ci Xalima. Maanaam Xalimatu Saadiya këram gi dafa tumuranke woon lool, ndeysaan, amuñu lu ñu daa lekk ak yu mel noona. Waaye bi mu indee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek dañoo seetlu kër gi daa tàmbale di naat, jur gi di fees dell, ay dégg nga, ñëpp tàmbali leen a ñee di am ay barke, kër gi tàmbalee neex. Loolu kañ la am? Mooy bi nga xamee ne Alima ak dund yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy soow ma muy nàmp ci Yàlla mi ngi ko jaaree ci Alima. Bi Xalimatu Saadiya jëlee weenam di ko nàmpal yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nga ne dund yonante bi Yàlla mi ngi koy jëlee ci Alima, Yàlla daa fayee Xalimatu Saadiya këram gi ak borom këram, kër ga dafa mujj naat lool te fekk nag daa bekkooroon. Moo tax ma ne axsaba naat na, alxis bu mooy naataange, ala aysu dundu ga indaha fa moom daa mujj kër gi neex lool. Baada maxlin ginnaaw ab bekkoor bu fa nekkoon nag, isqadaa ba mu xëyee yërut bi maanaa xëy xëy suba, waaye ba mu mujjee rek, bu la neexee nga firi isqadaa ba mu mujjee xisaa un ab dund wala ab añ li nabi di ñeel yonante bi minha di bàyyi ko ci Xalimatu Saadiya.